Auzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum. Merci, monsieur le président, monsieur le président de la conférence des leaders, chers leaders, chers journalistes. Maa ngi leen di nuyu, di leen souhaiter une bonne et heureuse année, di ko souhaiter Sénégalais yi, waaye di massawu Sénégalais yi. Nouvel an fête la woon, fête la woon bu ñëpp di bëgg, fête la woon bu amoon espoir, fête la woon bu yaakaar doon juddu. Ñu passé benn année, évaluer ko, dëgmal beneen année, am ci yaakaar. Année 2023 bii nag dafa tombeek ñu ñàkk yaakaar, dafa tombeek ñu nekk ci contexte boo xam ne dara leerul, ndaxte jaboot yi, kilifa diine yi, jeunes yi, femmes yi, yéen journalistes yi, ñun ñii xamuñu lan la demee di def, xamuñu luy xew ëllëg ci Sénégal gii ñu nekk. Sunu Sénégal havre de paix bii, xamuñu ci lu muy nekk, parce que benn nit dong moo poñe dëkk bi, tey dëkk bi ñuy wax mu naan wii non, xamuñ ci lu mu nekk. Far nag li précédé nouvel an bi nekk lu garaaw lu fi am, muy loo xam ni mbiri Yàlla dong la, parce que ñu ngi naan: ana rapport 2021, ana rapport 2020? Rapport 2002 dafay génn, parce que rapport 2002 moo war a génne dépense yi ñu def ci Covid bi. Covid bi rey ay nit, Covid bi nga xam ni rapport 2021 bi mooy génne li nga xam ni moom lañ dépensé ci 2020, parce que Covid bi dafa nekk lu doy waar, soxla woon garab, soxla woon alal, ñu jël alal ji dugal ko fi ñu ko dugal, ay bakkan deete. Bakkan dafa foor. Bakkan ku ko jël foog nga waxtu, bakkan ku ko jël foog nga jëfu. Loolu moo xew tey ci réew mi, mu bëgg ñoo réeral ci lu nekk. Xanaa xamul leen ni waxu Pape Alé ji sax, nga xam ni kenn bëggatul dara démb ba tey, ci loolu la bokk. Ndañ ko soow dëgg gi réer pour que ñun ñu cantonné, concentré wu ci waxu Pape Alé bi, ndax bakkan lu muy jar lamb pour fàtte loolu. Ñu yónnee ñu ay nit ñu ñuy wax ay troisième mandat, troisième mandat. Cheikh, duñ ci wax. Sàcc bu dul raw soxlawul yàq nelaw, te du raw, du raw. Dañuy wax li nga xam ne moo nekk ci rapport bi. Du rees, milliards yi du rees. Je suis entièrement d'accord, mënu la rees. Ndokk Yàlla nag ba nga xamee ni fii ñun ci Yewwi Askan Wi, nous sommes très à l'aise, parce que dañu alerté woon. Man ñaari question d'actualité yi ma dugaloon, c'était un 15 juin 2020 à l'Assemblée nationale, adressé ko le ministre du développement communautaire d'alors, Mansour Faye, pour demander ko nan la def les 68 milliards, adressé ko le ministre de la santé d'alors, ni ko noo def 64 milliards yi nga xam ni mujj na yegg ci plus de 100 milliards. Ñoom ñu yónnee ma ay menaces de mort, ma génne numéro bi, porter plainte sûreté urbaine, mujjul fenn. Biñ may entendre sax, entendre audition bu soof la. Eh yow, dàqal ganaar gi fee. Eh kaay, waaw madame, nga ni waa. Eh yow, kiyal fee. Eh waaw, nga ni madame, waaw justement, nga ni à propos, waaw, lan mooy numéro téléphone beete sax? Waa anam nga génne constat wu huissier bi jox ko. Xamoon nañ ni du dukki dara, mais tey lañ doon xaar pour que tey ñu wax ni le contenu de cette question d'actualité exactement moom la rapport Cour des comptes bi relaté. Te dafa garaaw, parce que boobu dénoncé nañ fa ku ñu jox marché te waruñu koo jox marché. Ban marché? Mooy marché wu uniforme médecin yi, nga xam ne dafa war a répondre à des normes, nga xam ne pharmacie d'approvisionnement moo ko war a seet jënd ko, ñu jox ko ay médecins, répondre aux normes. Médecins yi, contamination bi ne las, médecins yi di attraper feebar bi, di ko wàll maladie, ñi dee kenn xamu ko. Dañu ne rek tant de morts, dañu doon wax rek tant de cas, cas communautaire Sénégal rek lañ ko doon gis. Mauvaise gestion boobu, c'est à dénoncer, parce que bakkan dafa fort. Loolu bu ci boolee mal gouvernance, boole ci immixtion bi nga xam ne moom la président bi def ci justice bi. Le procureur moo rejeté demande de liberté provisoire Pape Alé, mais démb ba tey kenn tuddul procureur. Président bi la ñuy wax, parce que président bi la moom Macky Sall la ñuy wax. Te nag man wax dëgg Yàlla, dañ doon wax Macky Sall entourage am, mais tey gëm naa ne entourage bi la. Xam nga lu tax?
Dama jàpp ni Macky Sall rek ak Pape Alé te xel di xalaat rek, loolu warul xalaat condition yii mu teg ko ci. Waaye dañuy wax ku am foo jëm te arrêté woo te amuloo ko la arrêté, foog nga dem ba mëkk mur. Boo boobaa nag ñun ñooy jël suñuy responsabilité. Te man dama kontaan trop ci Yewwi Askan Wi, non seulement plan bi nga xam ne moom la ñuy dérouler, mais plan bi da ngeen koy xool. Man concert de casserole yi mu ngi ma fekk boori Kanel, waaye dëkk bu nekk am na revendication bu muy dugal ci concert de casserole bi. Te moom moo ni woon du dégg, ñu ni kon nañ def concert ndax mu dégg. Dégg na concert, naqari na ko, wax na ko Tambacounda. Comme que nag yëg na ko, yëg na ni ñu ngi tëgg, dañ defoon ni du dégg ñuy tëgg. Comme nag tëgg bi moom dérangé na ko ba mu ngi koy jàmbat di ko waxtaanee ak ay jeunes, ba tey baax na, c'est un bon début, nañ continuer. Dañuy continuer parce que le 6 il y aura une bonne mobilisation boo xam ne kenn du des, ku nekk dina fa dina gàddu en bandoulière ses revendications. Jeunes yi duñu des, parce que les jeunes ont besoin d'être écoutés, d'être entendus, pour que ñu wax ni réew mi seen avenir dañ ko hypothéqué, pour ñu wax ne les ressources yi ñu war a disposer pour mu defar, pour mu jox leen liggéey, moom la ñu lekk de façon impunément, ñu lekk ko te kenn mënu ci dara. Pour ñu wax ne ñoom Sénégal la ñu dëkk, bëgguñu dem fenn, te Sénégal gii ñu ngi jël seen suuf. Baykat yi jàmbat, dama ne leen du leen encourager mukk pour seen mbay mi baax. Day def tout pour décourager leen, pour mu jël suuf si jox ko étranger yi. Ci loolu la nekk. Nga dem, boo demee Bambey, waa Salaan na ngay rey seen bopp, nga dem feneen, keneen na ngay jàmbat. Suuf si mooy moo lëmbi Sénégal, moo lëmbi réew mi fii mu nekk, te joxuñu ko sax ñi dëkk ci réew mi, ay étranger lañ koy jox. Jigéen ñi dinañu di jigéen ñi ñoo ciy jëkk, n'est-ce pas? Jigéen ñi ñooy jëkk ci mobilisation bi. La tax ñu di ca jëkk moo di dama jëlale sax coono bi, dama jëlale la féminisation de la pauvreté, dama jëlale jaaxle gi nga xam ne moom la ménage yi jaaxle, dama jëlale te on a de plus en plus de femmes chefs de ménage. Mais dafa am leneen loo xam ne te loolu dafa bokk ci bilan immatériel lu Macky Sall. Il faut que Macky Sall période am bii ak li fi xew ñu wax ko, wax nag problème mu jigéen ñi, ndax ni ñuy utiliser jigéen dafa metti. Su ñuy def complot yu bon, jigéen la ñuy utiliser. Ba barki démb li xew assemblée, ñu utiliser jigéen. Mës ngaa gis di xool jigéen mu di la xool nga naan ko xamal? 15 ans de présence ma def ko à l'assemblée, mësuma fa gis pompier taxaw di xaar kuy xëm pour mu gàddu ko yóbbu, mësuma koo gis. Te man am naa 15 ans assemblée nationale, pompier mësul taxaw ci buntu assemblée ju jàkkaarloog benn góor mu dend ak ku jigéen naan ko xamal, mu daal di xam, pompier daal di ñëw jagat jagatee yóbbu. Te pompier mësula taxaw buntu assemblée. Ñun assemblée lañ nekk di jigéen, am nañ malaise assemblée, def nañ lu nekk, mais ñoo doon débrouiller, jël dugal ci oto, débrouiller, woo garde corps bi kaay jàppale ma, defal nii, defal naa. Mais pompier mësula dugg assemblée di secourir kenn. Tey laa ren laa ko gis, te def naa fa 15 ans. Bi ma jëkkee nekk assemblée, moom Macky Sall mii président moo doon sama président assemblée, maa ngi moom ñoo fa duggandoo 2007 ba mois d'août bii laa fa jóge. Kon su fekkee ne def nañ seen mise en scène, te mise en scène bi kan moo nekk au milieu de la mise en scène? Une femme encore, encore jigéenati. On en a marre vraiment ñu jàpp jigéen ñi di ko def ay femme objet, di ko dugal ci ay complot, di ko utiliser, di ko xeexloo, di ko saagaloo, di ko indiloo ay problème, muy wax lu ñaaw, ñu di ko jël di ko def ci gémmiñu jigéen ñi. Loolu nag bu ñu gis nga bu ñu le 6 dinañ ko dénoncer, mais bu ñu ci génnee dinañ def mettre en place benn collectif boo xam ne pour la protection de la femme. Bu ñu nee protection nag moom xam na, ñun xam nañu dañuy protéger jigéen ba dootuñu ko mayeeti benn jigéen bu muy xamloo, wala benn jigéen bu muy waxloo naka sudul noonu, wala benn jigéen bu ñuy defloo yu obscène di accuser qui que ce soit. Yooyu day jeex, il faut que ça cesse. Am na loo xam ni mbéjum kanam la, borom ma koy fajal boppam. Donc bu ñu des, na ñépp ñëw, na ñépp mobiliser wu, bu kenn puudaru, bu kenn pastelu, ak suñu fiit suñuy Heures nañ fa jëkk góor jeunes yi, na ngeen fa jiitu. Yéen 11 heures ngeen di dem. Manifestation bu paisible la, ñu def sunuy discours, wax lu ñuy wax. Te nag mobilisation boobu dootul faiblirati ba mu lettu ñu mbaa ñu firiñu. Bu ëllëgee nag, bu ñuy régler ak moom li ñuy régler, dinañ ko xam. Mais réew mi kenn du ko jaxase, kenn du ko jaxase. Ñu ngi koy ñaan mu génn ci justice bi, ñu ngi koy ñaan mu wax ak nit ñi lu mu war a wax ak ñoom, ñu ngi koy ñaan mu reddition wu compte yi ñu def ko, ñu ngi koy ñaan li ñu koy ñaan yépp. Mais di ko ñaan nag, di ko ñaan na libérer pour procureur bi nga xam ne moom moo ko yëlif, mu ñu jox Pape Alé liberté provisoire am, parce que lii mu nekkee du dëgg, du yoon. Te bis bu Pape Alé bu ko dara jotee, defe naa ñi koy wax naan ko te continuer tëj Pape Alé du ñu ay mbokkam. Te dafa war a identifier léegi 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 ñuy ay mbokkam ak ñu dul ay mbokkam, parce que gis nga ñooñu, bu ëllëgee ki si biir ñoo koy jëkk a lâché, ñoo koy jëkk a lâché, parce que xamante nañu fii. Kon nag di ko pousser à la faute, defe naa loolu kuy sa xarit wala ku la bëggal jàmm wala ku bëggal sa njaboot jàmm du la ko def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Salaam.
Merci beaucoup, Adja Aïda. Je donne la parole à Cheikh Ahmed Tidiane Youm.